Que xamoon ngeen ni li ngeen jàppee àdduna du àdduna? Ni ngeen jàpp ni noonu la àdduna bi mel, melul noonu. Te ni ngeen jàpp ni noonu la àdduna bi di doxee, doxeewul noonu. Li ngeen jàppee tekki du loolu mooy tekki dëgg-dëgg. Li ngeen jàpp ni mooy bànneex ci kaw suuf du bànneex. Lépp lu ngeen mënti gëm ci àdduna, gëmoo leen ko comme ni ngeen ko war a gëmee, mais da ngeen ko gëm comme ni ngeen ko bëgg a gëmee. Lépp lu ngeen mënti gis ci àdduna, xoolee woo leen ko comme ni mu mel, mais da ngeen koy xoolee comme ni ngeen bëgg mu mel. Notre perception du monde, c'est pas la réalité. On perçoit pas le monde tel qu'il est vraiment, on perçoit le monde tel qu'on voudrait qu'il soit. Ni ngeen bëgg a gisee àdduna rek ngeen koy gisee, jamais du ngeen ko gisee ci façon bi mu mel dëgg-dëgg. Te loolu lenn kese moo ko waral, mooy benn affaire bu nekk ci sa cerveau boo xam ni lépp loo mënti gis ci àdduna, moom mooy jël benn filtre mu teg ko ci, te boobaa dootoo gis li fa nekk dëgg-dëgg, mais filtre bi mu fa teg kese ngay gis. C'est comme tey jii nga dugg Snap pour photo, boo tànnee benn filtre photo wu si, après ni ngay mel ci photo bi du noonu nga mel dëgg-dëgg. Eh bien, c'est la même chose ak li ñuy jàng tey. Lu tax? Parce que sa cerveau moo créé benn filtre ci sa bopp, filtre boo xam ni lépp loo gis ci àdduna, ni nga ko bëgg a gisee kese nga koy gisee, mais jamais doo ko gisee comme ni mu mel. Maintenant, filtre boobu sa cerveau créé, bu fekkee ni mu ko réglé normalul, mën na yàq sa àdduna. Lu tax? Parce que même boo gisee lu normal, bu si xasee ba teg filtre boobu, dootul normal ci yow. Mais ak li ñuy jàng tey ci vidéo bi, même bu fekkee réglage bi normalul, di nga ko mën a modifier ba mu normal. Et xam-xam bi génn tey ci vidéo bi bokk na ci xam-xam yi ëpp solo ci àdduna bi. Te tey ngeen di jàng mbir bi gën a am solo ci seen àdduna, parce que tey ngeen di découvrir mbir bi nga xam ni mën na lor bépp nit ci àdduna, mais aussi mën na sauver képp kuy doomu aadama ci kaw suuf. Tout d'abord, dañuy njëkk a def benn exercice bu ndaw pour ngeen comprendre li topp ci vidéo bi yépp. Dama leen di may 5 secondes ngeen génneel ma mbir yi leen wër yépp te nekk couleur blanche, maanaam lépp luy lu weex te nekk fi ngeen toog nii di seetaan vidéo bi. Xool leen ko, ngeen jàpp ko ci seen xel. Topp ñu tàmbali. 5, 4, 3, 2, 1, c'est fini, jeex na. Léegi, sans ngeen xoolaat fi ngeen nekk, je précise, sans ngeen xoolaat fi ngeen nekk nii di seetaan vidéo bi, wax leen ma lépp luy lu bleu te nekk fi ngeen toog nii di seetaan vidéo bi. Et voilà, gis ngeen ni c'est pas facile, il faut ngeen xoolaat pour soo ko mën a wax. Pourtant xooloon ngeen ko ba pare. Te loolu yépp lenn kese moo ko waral, mooy seen système d'activation réticulaire, SAR. SAR benn partie la bu nekk ci sa cerveau, partie boo xam ni information yi ngay jot yépp, moom moo koy jël di leen filtrer benn par benn pour tànn yan ñoo la ëppal solo ak yan ñoo amul solo. Bu ko tànnee ba pare, day jël yi amul solo mu dindi leen, jël yi am solo yóbbu fa sa concentration bi yépp pour nga concentré wu si. Looloo tax sànq bi ma nee leen génneel leen ma lépp luy lu weex te nekk fi ngeen toog nii di seetaan vidéo bi, après ma laaj leen lan moo fa nekk lu bleu, mënoo leen tontu. Lu tax? Eh bien, c'est parce que seen SAR moo jël li ngeen gis lépp, yeneen couleurs yi nekk fi ngeen toog yépp, mu dindi ko ci seen xel, jël lépp luy lu weex yóbbu fa seen xel pour ngeen concentré wu si, pour après ngeen mun koo jàpp, pour en retour ngeen mun ma ko wax. Ce qui signifie lu fay bleu, rouge, doré wala marron, du ngeen si bàyyi xel, si blanc bi kese ngeen di bàyyi xel. Déglu ma jox la beneen exemple. Instant bii nii ngay seetaan vidéo bi, am na yeneen information yu la wër, yeneen mbir yu bari yu nekk fi nga nekk nii, mais sa SAR daf leen a génne ci sa xel pour nga concentré wu ci vidéo bi kese. Par exemple, fi nga nekk nii, peut-être am na ay bruit yu la wër, peut-être am na ay nit yu fa nekk, wala peut-être am na ay bagages yu fa nekk, mais ñoom ñëpp bàyyiwoo leen xel parce que sa SAR daf leen a génne ci sa xel pour nga mën a concentré wu ci vidéo bi kese. D'ailleurs sax, le fait ma expliquer la que ni am na ay mbir yu la wër te bàyyiwoo si xel, automatiquement da ngay commencer di bàyyi xel mbir wi yooyu. Te loolu aussi sa SAR moo koy def, parce que instant bi ma la koy wax, day jël sa concentration yóbbu ko si bruit yi, bàyyi vidéo bi, parce que jàpp na ni instant boobu noonu bruit yi ñoo ëpp solo vidéo bi. Sa SAR lenn kese moo ko tax a jóg, mooy muy tànn information yi mu jàpp ni amul solo, génne leen ci sa xel, jël lim jàpp ni moo am solo, mu yóbbu fa sa xel yépp pour nga concentré wu si. Maintenant, tànn boobu noonu muy tànn, du day ñëw rek tànn ko comme ni mu ko neexee, non, day basé wu si li nga jot a xam si àdduna, ci li nga jot a dund, li nga jot a bëgg, li nga jot a gëm, ci objectif yi nga am, ci mbir yi nga ragal, mbir yi nga ñeme, et cetera, et cetera. Si gàttal, kenn ku nekk ak sa SAR ni muy tànnee mbir yi la ëppal solo. Ni muy tànnee mbir yi ma ëppal solo man, Bokkut ak ni muy tànnee mbir yi la ëppal solo yow. Lu tax? Parce que man ak yow bokkuñu mbir yuñ bëgg ci àdduna, bokkuñu ni ñu yaree te bokkuñu ay objectif. Looloo tax li am solo ci man mën na bañ a am solo ci yow. Donc suñu SAR yi mënuñu bokk ni ñuy tànnee man ak yow. Par exemple, supposons nga bëgg jënd iPhone 13, nga fixé objectif ne ci 2 semaines laa koy jënd. Après nga sëgg ci di ci liggéey. 2 semaines yi nga siy liggéey yépp, foo tourner da nga koy gis. Boo génnee di doxantu, da ngay romb ay nit yor ko. Boo seetaan ay série, da ngay gis ay nit yor ko. Boo duggee TikTok, da ngay gis ñu koy jaay. Fépp foo tourner da nga koy gis. Day bari ci say bët ba nga jàpp ni ñëpp am nañ ko. Lu tax? Eh bien, c'est parce que da nga ko bëgg. Moo tax sa SAR di si concentré wu ba tax na fépp foo dem gis ko. Te su ngeen fàttalikoo sànq, nee naa leen seen SAR day basé wu si li ngeen bëgg, mu di fa yóbbu seen concentration. Léegi, vu que yow da nga bëgg iPhone 13, moo tax mu fa yóbbu sa concentration di la ko woon chaque jour. Et bu ngeen seetloo bu baax, lépp lu ngeen fixé objectif ne da ngeen ko bëgg a am, da ngeen koy commencer gis fépp, que ça soit muy oto, montre, dàll, yére, lépp lu ngeen bëgg a am da ngeen koy commencer gis fépp. Léegi ma ñëwaat si li ma waxoon sànq, muy sa SAR ni muy tànnee bokkut ak man sama SAR ni muy tànnee. Lu tax? Parce que yow bu fekkee iPhone 13 nga bëgg, man ma bëgg oto Range Rover bu weex. Buñ génnee si mbedd bi, yow ay iPhone 13 ngay gis, mais man ay oto Range Rover lay gis. Bu ñu seetaan vidéo, ay iPhone 13 ngay gis, man ay oto Range lay gis. Lépp lu ñuy bokk di ko defandoo man ak yow, iPhone 13 ngay gis, man may gis ay Range Rover, parce que yow iPhone nga bëgg, man Range Rover laa bëgg. Donc suñu SAR yi mënuñu bokk fi ñuy yóbbu, c'est logique. Te loolu mooy justifier lu bari ci àdduna. Loolu moo lay wan lu tax ngay gis nit muy bëgg tekki ci àdduna, di teg bakkan chaque jour pour nekk millionnaire, nga gis keneen muy xëy di sañse pour kar xew yi ak sortie yi. Kii SAR am ci lu koy def millionnaire kese lay concentré wu, alors que kee SAR am ci xew yi ak yére yu bees yi kese lay concentré wu. Donc d'après liñ jot a expliqué nii yépp, mën nañ wax que ni kenn xamul àdduna nan la mel ak lan lay saf dëgg-dëgg. Ni nga bëgg mu mel rek nga xam, te ni nga bëgg mu saf kese nga xam. Kenn ku nekk ci ñun, li nga bëgg a gis kese ngay gis, mais doo gis li am dëgg-dëgg. Ce qui signifie ñaari nit mën nañ bokk di defandoo benn affaire te duñ bokk li ñuy gis ak li ñuy yëg. Jox naa leen ci exemple sànq. Man ak yow mën nañ génn di doxantu, yow ngay gis ay iPhone, man may gis ay oto, et pourtant ñoo bokk même affaire bi ñuy defandoo. Maag yow ñoo bokk di doxantoondoo, mais li ngay gis ak li ngay yëg bokkut ak man li may gis ak li may yëg. Ñun nit, si liñ jàpp ni moo am solo kese la ñuy concentré wu, si liñ jàpp ni mooy dëgg kese la ñuy concentré wu, et foofu la problème bu mag bi yépp di commencer. Parce que yow mën nga jàpp ni benn affaire dëgg la, fekk du dëgg, teg si baaxul si yow. Léegi sa SAR da siy concentré wu di la ko won chaque jour, parce que moom xamul lu baax ak lu bon. Li nga bëgg lay def, li nga gëm ak niñ la yaree. Maintenant bu fekkee nag li nga bëgg ak li nga gëm du lu baax si yow, mun a yàq sa àdduna, parce que sa SAR da siy concentré wu chaque jour. Donc sa SAR ni mu mën a defaree sa àdduna, noonu la mën a yàqee sa àdduna, parce que ñun ñëpp am nañ ay xalaat yu baax ak ay xalaat yu bon. Par exemple, bu ñu jëlaatee exemple le fait ñuy doxantu man ak yow si mbedd bi, buñ oto bu cher rombee, man mën naa ni moom oto yi de def ma ko sax sama xel, lii pour borom alal yi képp la. Teg si le plus souvent formation yi kese ko yor, ñoom ñëpp seen xaalis lewul. Le fait ma wax loolu tak, déjà gëm naa ci sama bopp lu dul dëgg, te dugal naa ci sama bopp lu baaxul si man. Et foofu la problème bi di commencer, parce que sama SAR dootul lijjanti daraay oto bu cher, ndax danaan baaxul, bëgguma ko, parce que pour formation yi la, te man bëgguma nekk formation. En plus maa ngi gëmloo sama bopp que ni duma borom alal te duma mës a nekk borom alal. Teg si maa ngi jàppee xaalis benn affaire bu baaxul si man. Gëm-gëm yooyu ma am ci oto yu cher yi baaxul si man, te saay bu ma gisee oto bu cher, sama SAR du ko sax lijjanti, parce que danaan amul solo si man. Saay bu ma amee opportunité wu am xaalis, sama SAR du ko lijjanti, parce que danaan baaxul si man. Pour résumer, lépp luy xaalis wala oto bu cher da koy sorele si man, du bëgg sax ma gis ko, parce que fi mu ko teg la ak li mu ko jàppee. Donc sa SAR ni mu mën a defaree sa àdduna, noonu la mën a yàqee sa àdduna. Bu fekkee da ngaa jàpp ni àdduna lépp mbégte la, loo bëgg si alal mën nga koo am, foo bëgg a dem mën nga faa dem, te loo bëgg a tabax mën nga koo tabax, alors loolu yëpp day nekk ci sa àdduna. Foo bëgg a dem di nga fa dem, te loo bëgg di nga si jot, parce que sa SAR day dindi bépp mbir bu lay bloqué, concentré sa xel si nan ngay def ba am lépp li nga bëgg. Ce qui signifie même bu fekkee am na ay mbir yuy firndeel ni li nga bëgg nii mënoo see jot, doo ko gis, parce que sa SAR du si bàyyi xel. Maa ngi ko doon wax ci sama seen WhatsApp bi: l'impossible recule toujours quand tu marches vers lui. D'ailleurs sax mën nga ñëw rejoindre suñu seen WhatsApp bi, le plus souvent fa lay activé. Dinaa fa dugal ay vocal pour expliquer benn affaire bu ndaw bu ma jàng wala bu ma comprendre. Dinaa fa dugal ay vidéo. En plus fa la ñuy gën a jegantee suñu biir. Lien baa ngi ci description bi ak ci premier commentaire bi. Bu ngeen ci bësee tak, dina leen yóbbu ci seen bi, ngeen bës ci suuf rejoindre.
Mais su ngeen ci bësee ba dugg ci chaîne bi ba pare, bës leen ci cloche bi, parce que moo leen di permettre lépp luñ mënti dugal ngeen koy jot comme ni ngeen di jotee seen message WhatsApp bi. Di leen fàttali aussi que ni suñu formation montage vidéo bi mu ngi disponible ba léegi. Ñaari version la, am na version téléphone ak version ordinateur. Ñëpp a ko mën a def, ñëpp si mën a dugg, que ça soit ngay créateur de contenu, que ça soit ngay jaay si TikTok bi wala ngay monter ay nit ñu lay fay, ñëpp am place si biir. Et comme ni ma koy waxee chaque jour, àdduna lépp looy def, par force il faut que nga mën jaay, te jaay léegi si internet la. Te képp ku bëgg wax ak nit ñi si internet bi, fexe ba nit ñi jënd li ngay jaay, il faut que nga mën a defar vidéo bu professionnel. Donc numéro baa ngi nii te mu ngi si description bi. Bu ngeen si wootee, di ngeen jot kenn si équipe bi te dinañ leen taxaw, incha Allah. Et sur ce, nañ continuer vidéo tay bi. Ma fàttali leen tuuti fan lañ yemoon. Bu fekkee da ngaa jàpp ni àdduna lépp mbégte la, loo bëgg si alal mën nga koo am, foo bëgg a dem mën nga faa dem, te lépp loo bëgg a tabax mën nga koo tabax, alors loolu yëpp day nekk ci sa àdduna. Mais par contre aussi, bu fekkee da ngaa jàpp ni àdduna dafa metti, nit ñi kenn mënu la see comprendre, alal bu bari pour franc-maçon yi la, te kenn respecté wu la, et ba loolu yëpp day nekk ci sa àdduna. Nit ñi kenn du la si comprendre, alal bu bari doo ko am, teg si kenn du la respecté, parce que yow yaa ko bëggee noonu, yow yaa ko gëmee noonu. Donc sa SAR mënul def dara lu dul di la ko wan chaque jour saay boo xëyee. Lépp lu lay jox mbégte doo si concentré wu, parce que yow yaa ni ko àdduna lépp metti. Léegi day jël sa xel mi yépp concentré ko si lépp luy naqar, lépp luy tax kenn du la respecté ak lépp luy tax kenn du la comprendre. Ce qui signifie même bu fekkee am na ay mbir yuy firndeel ni mën nga am alal bu dul jeex teg si am mbégte, doo ko gis parce que sa SAR du si bàyyi xel. Lépp luy tax nga am alal dala koy nëbb, parce que façon bi ngay xoolee xaalis mu baaxul. Et le pire mooy que ñun nit, lépp lu ñuy xalaat chaque jour day am dëgg-dëgg ci suñu dund. Plus nga koy xalaat chaque jour, plus muy gën a feeñ ci sa dund. C'est-à-dire plus ngay jàpp ni kenn respecté wu la, plus ñu lay gën a ñàkk a respecté. Plus ngay jàpp ni mënoo am alal bu dul jeex, plus ngay gën a ñàkk ci sa àdduna, parce que sa SAR si luy dëggal say xalaat kese lay concentré wu. Maintenant, d'après li ñu jot a jàng ci vidéo bi yëpp, déglu leen bu baax a baax li may waaj a wax nii, parce que moo résumé lépp li ñu jot a expliqué depuis bi vidéo bi commencé ba léegi. Te bés bu ngeen ko comprendre, fépp fu ngeen dem di ngeen ko fa fekk, te lépp lu ngeen di def di ngeen ko ci gis. Phrase bu simple la mais pleine de sens, daa fees dell ak sens. Et du dara lu dul ki jàpp ni àdduna naqar kese la, amul bànneex, ak ki jàpp ni àdduna lépp mbégte la, amul naqar, ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg, parce que kenn ku nekk ci li nga gëm ngay concentré wu, te saay boo xëyee da nga koy gis. Booy xalaat xalaat yu positif, di concentré wu ci mbir yi lay jox mbégte, alors ci sa àdduna lu positif kese ngay gis, c'est logique. Mais aussi booy xalaat xalaat yu négatif, di concentré wu ci fitna ak naqaru àdduna, alors ci sa àdduna lu négatif kese ngay gis. Léegi vu que jàng nañ lan mooy SAR, xam nañ nan la mën a defaree sa àdduna ak nan la mën a yàqee sa àdduna. Maintenant dañuy xool yan solution lañ mën a jaar ba régler ko bu fekkee da ngay am ay pensées yu négatif, ak nan nga ko mën a utiliser pour defar sa àdduna. Déjà solution yi du lu compliqué, parce que bu fekkee da nga am benn problème, xam lan mooy sa problème nekkatul problème, parce que foo jaar am ay solution. Donc bu fekkee da nga am ay pensées yu négatif yu lay bloqué ci sa dund, solution bi mooy nga modifier pensées yooyu, def leen yu positif. Comme ni ko Bob Proctor doon waxee, bu bëggee changer benn xalaat bu négatif, da nga koy utal xalaat bu positif. Bu bëggee changer benn système, da ngay créer beneen système buy tax système bi fi nekk périmé.
Vous ne changez jamais les choses en combattant la réalité existante. Pour changer les choses, construisez un nouveau modèle qui rend le modèle existant obsolète. C'est tellement juste.
Maintenant pour solution yi, point bi ngeen war a njëkk a jaar mooy déjà ngeen xam ban façon ngeen di xalaatee ba pare. Et pour cela, il suffit juste ngeen poser seen bopp ay questions, répondre questions yi pour xam ban façon ngeen di xalaatee. Par exemple, mën ngeen laaj seen bopp ay questions comme: si lan laay concentré wu saay bu ma xëyee? Yan émotion ñoo ëpp si li may yëg? Est-ce que naqar la? Est-ce que mbégte la? Est-ce que soxor la? Wala est-ce que leneen la? Yan gëm-gëm la am ci xaalis? Pour man xaalis, est-ce que ñépp ko mën a am? Est-ce que pour riche yi kese la? Ak est-ce que gëm naa ni mën naa see am lépp lu ma soxla? Su ma gisee nit mu tekki, am lépp li mu bëgg si àdduna, est-ce que dama ci jaloux wala est-ce que dama koy ñee pour gën a jàpp ci samay objectif pour mën leen a atteindre? Lan laa gëm ci sama bopp ak lan laa jàppee sama bopp? Est-ce que damaa jàpp ni man nit laa ko manqué ay compétences? Est-ce que damaa jàpp ni man nit laa bu gaaw a mer? Wala est-ce que damaa jàpp ni nit laa boo xamante ni lépp luñ ko wax da koy gëm? Lan laa jàppee mbégte? Lan laa jàppee naqar? Lan laa jàppee àdduna? Lan laa jàppee tekki ci kaw suuf?
Sama àdduna, pour mu changer, ci man lay dépendre wala ci chance bi ma am lay dépendre? Est-ce que damay toog naan Yàlla lay xaar wala damay jug dem liggéey? Pour man su ma ñàkkee, est-ce que maa ko teg sama bopp wala Yàlla moo ma ko teg? Question yii nii yëpp ay exemple de question la yu ngeen war a tontu pour xam ban façon ngeen di xalaatee. Waxuma nag ngeen seetaan vidéo bi, après ngeen dem dugg ci yeneen vidéo toog di seetaan. Non, bu leen taayal, jël leen seen temps, ngeen jël question bu nekk, ngeen répondre ko. Bu fekkee tontu woo leen question yi, eh bien du ngeen xam ban façon ngeen di xalaatee. Te su ngeen xamul ban façon ngeen di xalaatee, du ngeen mën a xam ba xam façon xalaat bu baax bi ngeen yor wala façon xalaat bu bon bi ngeen yor. Donc ci ay risque ngeen di dund ci seen àdduna. Léegi après bu ngeen répondre question yëpp ba pare, da ngeen di toog, ngeen jël réponse bu nekk, xool ba xam lu baax la ci yéen wala lu bon la ci yéen. Et pour ngeen xam loolu, il suffit juste ngeen jël réponse bu nekk, laaj seen bopp: est-ce que li ma gëm nii damay jegele fi ma bëgg a dem wala damay sorile fi ma bëgg a àgg? Après bu ngeen tontoo question boobu, ngeen laaj seen bopp: bu fekkoon li ma gëm nii du dëgg, lan mooy changer ci man? Et après boo répondre question boobu aussi, nga laajaat sa bopp: ban nit lay doon su ma arrêté woon di gëm li ma gëm nii? Après boo tontoo ñetti question yooyu, bu fekkee sa réponse yi méngoog nag li nga bëgg ak fi nga bëgg a àgg, xamal ni gëm-gëm la boo war a yokk di gëm ak di ko xalaat. Mais bu fekkee méngoowul ak li nga bëgg ak fi nga bëgg a àgg, xamal ni gëm-gëm la boo war a changer, génne ko ci sa àdduna ak ci sa dund. Maintenant agsi nañ ci fin vidéo bi. Tey xam-xam bi fi génn, je vous assure, su ngeen ko jëlul au sérieux, wallahi di ngeen ko rëccu ci seen àdduna, parce que lu am solo la ci dundu doomu aadama. Tey ci vidéo bi jàngee ngeen fi que ni yéen lépp lu ngeen di gis ci seen àdduna, yéen yéen a koy xëcc ba mu ñëw si yéen, la loi de l'attraction. Peut-être sax après naa si def vidéo. Tey liñ développé ci vidéo bi, kenn ku nekk si yéen war na appliquer lim fi jàng, kenn ku nekk si yéen war na toog xam ban façon lay xalaatee, te kenn ku nekk si yéen war na toog génne xalaat yi koy bloqué ci àddunaam, dugal ay xalaat yu koy pousser pour mu àgg fi mu jëm. Sur ce, vidéo tey baa ngi noonu. Bu fekkee comprendre leen, arrière leen ba si ginnaaw, ngeen seetaanaat vidéo bi. Et di leen wax que ni bu leen fàtte rejoindre suñu chaîne WhatsApp bi, fa laay gën a activé, fa laay gën a waxtaanee ak yéen, te fa la ñuy gën a développé ay idées. Di leen fàttali aussi que ni suñu formation montage vidéo bi mu ngi disponible ba léegi. Formation la boo xamante ni ñëpp a si mën a dugg, ñëpp a si am place. Créateur de contenu, kuy jaay si TikTok bi wala kuy monter nit ñi ñu lay fay, ñëpp a am place si biir. Am na version téléphone ak version ordinateur. Bépp matériel bu ngeen yor, mun ngeen rejoindre formation bi. Numéro yaa ngi noonu te mu ngi ci description bi ak ci commentaire bi. Saa su ngeen wootee, di ngeen jot kenn si équipe bi ñu taxaw leen. Jaa ngeen jëf, c'était Medicamind. Peace and love in your life.